Mbokki amateurs yi, déglu leen, promoteur bi teewal ndaw ñi yegsi na, muy Jeunesse Production. Moo war a ñëw ci Arène nationale le samedi 23 novembre, ci diggante Boy Diop bu Yaraax ak Guy gi Junior. Combat boobu nag la ñu jël daal di koy tuddee, mbokk yi, Ahmed Dramé, borom mouvement Razan. Combat spécial bi nag war a dox ci diggante Boy Cambérène ak Paplo, drapeau Serigne Faye. Mbokk yi, ak yeneen huit combat préliminaire yu doy waar, ndax Jeunesse Production nee na moom ndaw ñi la fi nekkal, te xale yi dàq bëri ci Sénégal la boole. Entrée bi nag da ko yombal trop, ndax nee na tribune supporter 2000 francs, amateur 3000 francs, ku ñëw dugg. Sponsor yi ko gunge ci bés bi bokk na ci Touba Taïf Karo, borom karo yu baax yi, King Boisson. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 23 novembre ci Arène nationale, ñu ànd ak Jeunesse Production bégal ñu.
Moussa Ndoye moo daan Mbaye Gouy Gui. Kii nag dafa jëloon ay engagement yu bare bari ci combat bi. Moom laa tuddee nag, tuddee le capitaine de Yaraax. Vraiment mu leen di taxawu, di taxaw wàllu bopp, di taxaw waale boppam. Nga gis liggéey bu am solo bi mu def ci combat bi. Yàlla dogal ngeen daan tey Mbaye Gouy Gui. Waaye nag da nga jëloon ay engagement yoo xamante ne Mbaye Gouy Gui bu leen daanoon moom, dërëm dootoo ko jar ci dëkk.
Mais xam nga.
Maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la féliciter, waaye di encourager seen adversaire.
Waaw.
Maa ngi la nga nuyu ñu lay seet.
Lamine, ñu ngi lay sant bu baax a baax, di sant Yàlla bu baax a baax, moom mi nga xamante ni lépp moom la. Ku mën moo la may, ku am moo la jox, ku ñàkk tamit moo la xañ. Ñun sabablu rek la ñu sant. Li sama góor gi di wax, Serigne Babacar, sabablu leen te bu leen sukkandiku ci yëngu ya ngeen di yëngu. Ñun dañuy sabablu rek. Sabablu nag mooy xëy 5 4 heures du matin dem entraîner ji, midi dem entraîner ji, 17 heures dem ci dîner contact. Loolu mooy suñu secret. Te engagement yi ma jëloon ci làmb ji dafa am sas bu diis boo xamante ni dan ma koo teg. Yàlla oyofal ko sama kaw. Muy ñoo xamante ni Moussa Ndoye, coach sem yëpp, ay weer bi mu jógee Maroc ba léegi ñu ne Weuz Diambar yaa koy entraîné, yaa koy wax nu muy bëree, yaa koy jox ngemb. Ñun suñu yoon nekku si. Ñëpp génne seen loxo ni may Weuz, yow lañ jiital, yaa ak Moussa Ndoye yaa ngi ne.
Kon combat bi diisoon na trop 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 ci yow Weuz Diambar, ak ni ñu yëkkati woon, ak ni ñu yëkkati woon Moussa Ndoye teg ko ci seen loxo.
Waaw, xam nga koo xamante ni daf la jiitu ci làmb, nga màggee ci ay tànkam, jàngee lépp ci ay tànkam, mu am bés bés boo xamante ni dafa diisoon ci loolu ndax fi mu jugee. Ñu jël engagement yëpp ni ma Weuz Diambar, yow yaa koy préparé ci entraînement, yaa koy wax ni muy bëree. Vidéo yeeg moo ngi sama téléphone, léegi naa la ko jox nga monté ko dugal. Lii mu daan da koo répété si. Dañ ko nii nga làmb ji nii lay demee, amul jiixi jaaxal, nii lay demee te nii nga koy daanee ci loo xamante ni stratégie teguñu ko ci fenn.
Xeex bi da ngeen ko bëggoon mu saxal ko.
Non, dama bëggoon xam nga lan laa ko doon, man dama doon Moussa Ndoye soo daanee Mbaye Gouy Gui te sa loxo laalu ko, wallahi azim, victoire boobu bëgguma.
Wala da ngeen xamoon ne bu xeexee da koy Lan moo tax loolu? Lan nga ci jublu?
Non, dama ko Moussa Ndoye fii du place am. Te nag Yàlla mooy dogal, mais fii du place am. Moussa Ndoye place am moo ngi ci kaw, ñoom Ama Baldé, ñoom Boy Niang, ñooñu mooy ay classe am, mais du Mbaye Gouy Gui. Mais lamb moo ko booleeg Mbaye Gouy Gui, mais Mbaye Gouy Gui ñun la war a bëree.
Yéen la war a
dëgg dee dëgg rek, ñun ñooy ay moroomam.
Yow combat bi dafa mel ni mosoo ci douter parce que.
Non, mosuma see douter ndax dama xam ndaanaan bi ma yor.
Interview yi nga doon def.
Ndaanaan bi
mosoo gis benn qualité Mbaye Gouy Gui ci kanam Moussa Ndoye.
Non, mënul nekk, ndax Mbaye Gouy Gui, na ma Yàlla baal, di ko encouragé ndax lamb dafa métti. Mais gisuma ay, am na ay qualité, mais ay qualité am
Mënul feeñ par rapport ak Moussa Ndoye.
Mënoonul dox ci Moussa Ndoye. Maanaam Moussa Ndoye U19, U18 la yor, iOS 18, moom iOS 15 la yor. Moom application am su ñëwoon di appliquer day planqué wu. Mënul dox ci kaw, mënul dox, mënul leen.
Mais biñ sumee ko.
Qualité yi mbër buy bëre ñaari tànk, mbër yi ci lamb ji dañ koy compter. Moussa Ndoye bu ko neex lay teg.
Amoon nga yaakaar ne Mbaye Gouy Gui da koy song si, wala da nga jàppoon day sang jaaw xeex?
Song bi kay fii lay tego, mooy ni mu ko def nii. Sifaay mu ñëw jóobalu ci song song bu bon nga bëf moo doon lamb ji. Mbaye Gouy Gui, su ma la waxee ay lii, man mbër bi ma gën a xam ci lamb ji mooy Mbaye Gouy Gui.
Ah.
Koo xamante ni maanaam tànk bi muy jiital mënu ci dara, loxo bi muy jiital mënu ci dara. Su lay sànni bay sànni, droite bii lay sànni, suy jëli ci ngemb, loxo bii lay dem jëli jee ngemb.
Kon yow jàng nga Mbaye Gouy Gui.
Koo xamante ni mënul fekk tànk bi soo ko tegaloon, mënul fekk tànk ni ko rek tee dëj. Du mbër boobu noonu, mbër buy jël tànk di daw ak yow la. Plaqué la am, plaqué boo xam da la koy teg nii di daw ak yow, loolu dañ koy simmi mu jàll.
Kon yow Mbaye Gouy Gui da nga gis ay Ay lacunes yu
Dañ koo jàng. Caxabal boo xam lim ay man bala ma gënoon neex ay liyam, ay qualité am mu indi woon ko doon ko bëre ak Ndoye. Ndoye wan ni ko maam yow mënoo bëre. Li muy bëre ni ay bëre xëy na mook armée bëre na daan na, mais kuy ndaanaanu lamb xam nga ne foofu bëre wu fa bëre, bëre wu fa bëre ndaanaan.
Mais buñ sumee ko ñoom ñaar, est-ce que Mbaye Gouy Gui ni mu ëppee Moussa Ndoye.
Mais état de forme bi. Mais ñun ay athlète lan, dañuy liggéey. Moussa Ndoye, combat bi bu ñu jógee Maroc la gëj a yëkkati weñ, musculation.
Ah bon?
Musculation buñ ko gëjee def kenn xamul ba 1900. Ñun ci ay élastique la ñuy entraîné. Ñun Yaraax dinañ moderniser lamb te dinañ xam ne moderniser na la lamb ci wàllu entraînement nag.
Parce que ñu bari, dernier interview yi ma gis ñu doon def ay jàngat ci combat bi, li leen doon jaaxal mooy Moussa Ndoye jeex bi muy jeex, lan moo waral mu continuer di jeex?
Athlète la.
Dafa tiit.
Seul écrit.
Jàpp ci gàllaaj, affaire yooyu noonu.
Seul écrit buy contact du lundi au vendredi ñun la, te rusuñu di contact Ak ay moroomu raqam.
Contact gantu quoi, contact gantu.
Day contact mbëkkante ba dee. Ñu jël booy yi ni leen supporter yi sax su sonnee, xam nga lu muy yor supporter yi ñoo leen song bëreeg moom.
Ñaata séance la ngeen doon def ci combat bi par jour?
Deux séances la doon def, matin ak soir, parce que musculation dañ ko supprimer woon ci suñu entraînement.
Est-ce que côté récupération bi yow di nga ci doon bàyyi xel wala bu ngeen?
Tey xamal la laa ko wax. Démb ci guddi. Ma ni ko xamal laa bëgg, bu la kenn yee sa téléphone, laala ma ko mode avion. Nelawal ba yee sa bopp, nelawal ba yee sa bopp. Midi la yeewu ñëw. Man ko da ngay nelaw parce que mënoo nekk athlète ni da ngay dem compétition, war a bëri ji, nga bëgg di fonctionner 4 heures du matin ba 19 heures. Soo ñëwee doo indi fraîcheur. Nelawal ba doyal. Lal ñu lalal ko benn lii nii ci fi muy ngemboo fa lay tëdd. Su demee ba dugal nga ñëw sooteeku ñëw. Lamb dafa am yoo xamante ni yu bari da ko du affaire de gàllaaj, du affaire de sotteeku.
Kan la war a bëre?
Dépassé na foofu.
Kan la war a bëre actuellement?
Waaw, nan xaar ñi si kaw rek.
Non, ñen ñi ci kaw.
Moom xam ngeen place.
Non, ñen ñoo ci kaw, am na ñu fi nekk am
Franc Ama Baldé ku fa génn, Moussa Ndoye am na fa adversaire.
Mais am na ay adversaires yoo
Boy Niang Reug Reug am na fa adversaire.
Mais am na koo xamante ni daanoon na ko te mu ngi def ay performance yu am solo, muy Alioune Seye 2.
Alioune Seye 2, Alioune Seye 2, ñun ñoo ko daanoon.
Waaw. Mais Wane waan na boppam.
ñoo ko daanoon. Mais ñi taxaw nee na moom dañ koy may ji sens ci kaw. Ñun ñoo ko gën a yàlloo may sens ci kaw ndax ñoo ko daan. Eumeu Sène su ko naree may sens, ñun ñoo daan Alioune Seye. Bala ngay may Alioune Seye kay, may ñu sens moo gën.
Ah.
Ah, nan waxante dëgg.
Digganteem ak Quench.
Moo Quench, non, duñ bëre. Lébu seen ay mbokk lan ko wax.
Digganteem ak Jackson.
Non, Jackson moom ins bi moom avant mu doon ñaari avancé laa bëggoon mu jëlandoo woon ko. Ñaari avancé laa préparé wan leen ñoom ñaar ñun ñëpp di seen morom. Ñooñu suñu ay morom la.
Kon yow dafa am loo gis, loo xam ci mbay Dafa am loo xam ci mbay guy gi, loo xam ci Jackson.
Avance bi man maa dem jëli ko. Jackson, wallahi azim, ñi ma leen xamee ci bëre, ci ay bëree nii. Mais lees waxul, nan bàyyi noonu.
Ah, lees waxul.
Dina lees.
Mais moom Moussa Ndoye lamb la.
Non, du lamb pour l'instant.
Moussa Ndoye Gris 2.
Ñoo daan Lac Rose, Lac Rose ko daan
Non, Gris 2 moom ñeme woo leen ko sax, moom day diis yéen.
Non, bëreewuñu Gris 2.
Dafa diis yéen.
Non, Gris Bordeaux, Zarko am nañ fa adversaire, ñoom ñooy bëree le 1er janvier, dina ñëw samp fi.
Ah, mais Gris Bordeaux dafa fi nekk, ñi war a bëre Gris 2.
Gris Bordeaux, Zarko, combat boobu noonu Moussa Ndoye am na fa adversaire. Nan wax ne dëgg, yow lamb lambal la nga xam nga lamb lu logique rek laa fi wax.
Waaw, même bu dee lamb tamit, Gris 2 ak Moussa Ndoye combat la.
Loolu du lamb. Non, kon na nga bàyyi ak Alioune Seye 2 rek. Na nga bàyyi ak les
Supporter Moussa Ndoye.
Damay bañ man waa Yaraax yëpp ñibbi nañ. Damay bañ ñu defoon mbay guy gi fii tëj ko fii mu ni du ñibbi. Bawol bawol yi fekk ma fii tëj ñu fi ni ma du ñibbi ndax sama mbokk yi ñibbi nañ.
Jaajëf. Nga ne la new Moussa Ndoye.
Moussa Ndoye, Alioune Seye. Alioune Seye.
Revanche.
Waaw, loolu lañ soxla.
Revanche la de.
Loolu la.
Kan lay bëre?
Moussa Ndoye, Alioune Seye moom mooy combat
moo baax.
Revanche la, loolu revanche la.
Revanche la, mais Eumeu Sène ak Moussa Ndoye tam combat la.
Revanche boobu loolu kañ lañ bëre woon? Loolu depuis kañ la?
Mais revanche la.
Eumeu Sène dafa jot xool VIP yi nañ liñ waxoon nañ ko jëfee, nañ may Alioune Seye 2 mu dugg. Léegi bu ko defee Moussa Ndoye moom en attendant mën na bëre Gris 2 wala Gris 2 na jël Gris 2 mën na jël Coins. Coins, gis nga seen problème, ñoom ñaar bëgg nañoo bëre. Waaw, comme moom léegi Coins moom day sóor Jackson ndax xam na ne Jackson xeex bi mu yor arrangé wu ko parce que ci la ko Alioune Seye 2 daane. Moom Jackson la bëgg a bëreel. Léegi moom lan moo teree Aliou Seye kii Eumeu Sène jël Aliou Seye 2, léegi Moussa Ndoye mi na jël Gris 2.
Jaajëf, leer na nañu, loolu la nañu gars yi, loolu la ñu wax. Amateur yi laaj nañu combat Moussa Ndoye ak ki nga xamante ne moom mooy Alioune Seye 2.
Mbokki amateurs yi, déglu leen, promoteur bi teewal ndaw ñi yegsi na, muy Jeunesse Production. Moo war a ñëw ci Arène nationale le samedi 23 novembre ci diggante Boy Diop bu Yaraax ak Guy gi Junior. Combat boobu nag la ñu jël daal di koy tuddee, mbokk yi, Ahmed Dramé, borom mouvement Razan. Combat spécial bi nag war a dox ci diggante Boy Cambérène ak Pablo, drapeau Serigne Faye. Mbokk yi, ak yeneen huit combat préliminaire yu doy waar, ndax Jeunesse Production nee na moom ndaw ñi la fi nekkal te xale yi dàq bëri ci Sénégal la boole. Entrée bi nag da ko yombal trop, ndax nee na tribune supporter 2000 francs, amateur 3000 francs, ku ñëw dugg. Sponsor yi ko gunge ci bés bi bokk na ci Touba Taïf Karo, borom karo yu baax, King Boisson. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 23 novembre ci Arène nationale, ñu ànd ak Jeunesse Production bégal ñu.